بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله، الحمد لله الذي لا يستحق عبادة عبد إلا له، إله حق أن يعبد، إله لا ند له ولا تمثيل. والصلاة والسلام على خير مرسل لخير أمة، سيدنا ومولانا محمد، وعلى كل آله وصحابته الغر الميامين، أفضل صلاة وأتم تسليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi fi daje, ñu ngi yëkkati suñu kàddu, ubbee ko ñaan Yàlla mi am kàttan ci dox suñu diggante ak seytaane, Yàlla na fi dox. Yàlla nu Yàlla musal ci ay mbëppam ak i fiiram, may nu kàttan nu jàll nu jëfal Yàlla la mu nu sant. Su boobaa Yàlla na ko nangu, su nangoo Yàlla na jàng, su jàngee Yàlla na ful, su fulee Yàlla denc ba mu am njariñ mu joxuñu. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salimin. Ñu tekkee it sant Yàlla mi ñu xiir ci lii ba pare nag dimbali nu ci, may nu it nu defe ko nii nu ko defee, Yàlla na ko nangu. Julli ci sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne yitteem yépp mooy diine tasaaroo. Loolu rekk moo doon ay xëyam, moo doon ay ngontam. Julli googu ak sëlmal googu it ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ci boole saabaam ya, boole ca waa këram ak mboolem koo xam ne dangaa bëgg a teg sa tànk fa mu waxoon ne tànk war na faa tege bi saa di taxaw. Xam naa waxtaan yi moom dañ koy def benn nubza bu gàtt ak gàtt rek, ndax tabarkàlla, tabarkàlla, jamono ji du ko maye. Ala kulli xaal, dañu bëgg a waxtaane benn wasiya. Wasiya mooy dénkaane. Ndénkaane nag su jógee ci koo xam ne ak bëggam Yàlla la, ak wutam Yàlla la, am xëyam Yàlla la, ngontam Yàlla la, ku mu jàpp Yàlla la la jàppe, ku muy bàyyi it Yàlla la lay bàyyee, kooku su dénkaane ñu war koo dégg. Te daa waxoon ne ku mucc ci ñett, loo wax nit ñi war koo gëm. Nee na pexey tubaab yi ku ci mucc fekk Yàlla la ci musal, warees na laa topp. Geeyu Kajoor, waa Kajoor ngeen baal ma, ku ci mucc warees na laa topp. Laaji naar yi ku ci dugg te sa mbaxtalu woo, daanu woo, fakkatalu woo, loo wax ñu war koo dégg. Te ñett yëpp Sëñ Tuubaa réussir na ko, ñett yëpp Sëñ Tuubaa réussir na ko. Kon nag ndénkaaneem bu mu jëmee ci jenn jëmm, la muy tekki mooy ndénkaane loola ñépp ko bokk. Loolu moo tax ndénkaane bii ñuy bëgg a jàllale, ñun ñu jël ko ñun def ko bind wu bees, waaye di leen ñaan yéen ngeen def ko bind wu bees ngir ñu mën cee ànd jariñu ñun ñëpp. Loolu kon mooy addiinu, addiinu an nasiha. Xiila liman ya rasulallah? Xaala lillahi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimin wa li ammatihim. Diine mooy ndénkaane. Ki doon dénkaane nag daa xëy bis ne: al yawma ubaayi'u rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalu llahu al mafa. Daa xëy ne bis ne ki tey kaay leen seere ma, Mu Mbàkke, loo bëgg ñu seerele ko? Mu ne maa ngi jaayanteeg Moustapha. Looy jaayanteeg Moustapha? Mu ne di ko liggéeyal ba ba may faatu. Antal karimu anal xadimu. Waaye wa asalullahul wafa, maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne ku mu àggaleel nga àggale, Yàlla ma may ma àggale. Yàlla may na ko mu àggale. Mbàkke, lu tax nga koy def? Mu ne axaqu jumlatil wara bi xidmati bi nazmi wan nasri rasulu rahmati. Nee na ki yeyoo ma laxasaa yu futti ko di ko liggéeyal, di ko way ci wesar ak nazmu, mooy rasulu rahmati, mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy yonente bi nga xam ne mooy yonente bi yërmande. Mbàkke, noo koy defee? Mu ne zalaltu, zalaltu fi'l wa fa'il abidan xadiman li rasul. Kañ? Mu ne min aami aysasin ila xaami rasul. Bis na ki tey laxasaayu naa, futteeku naa, dugg naa ci tool bi di liggéeyal Moustapha. Kañ nga ko tàmbali? Mu ne aysas 1311. Mbàkke, kañ nga koy bàyyi? Mu ne xanaa buñ ma laxasee delloo ma sama borom. Min aami aysas ila aami rahil. Kon gis ngeen liggéeyub Sëñ Tuubaa bi mu ko tàmbalee dogu ko. Kañ la ko dogal? Mooy bi mu delloo ci boroomam, Yàlla tàmbali ko berndeel. Foofu it am na lu ñu fi war a jàng. Ñu indi nag dogu gi mu amoon bi mu bëggee liggéeyal Moustapha, xéer gi mu ci xéeroon, dëgmal gi mu ko dëgmaloon, nga xam ne dara ñulugu ko, dara ñoru ko, xoolul dara, wutul dara, Rasulaay rek lay wut. Léeg-léeg sax mu bécci ngee, lu ñuy tuddee bécci ngee te du bécci ngee ngir fa mu toll. Ba benn bis mbokkam mu baax wala réew baayam Alxaadi ma Jaxate Kala mi ngeen xam, bi Sëñ Tuubaa nekkee ci Yàlla ñulu ko muy wut Yàlla, xadiisul warhaan bu sëñ Saam di jàngalee, nga xam ne xamatul fu mu nekk ngir li koy dikkal ak jot bi gum ci bëgg a jot ak xam bu ci jotee njariñ ni mu toll ak ni mu yéenee jaam ñi njariñ. Waaye déglu Sëñ Tuubaa: yaa abratan shabbaha xawli bama wabuma halal tafalti bi xawli anna ni meruma. Sëñ Tuubaa ne ko yow miy wax ak man, yaa abratan shabbaha xawli bama wabuma halal tafalti bi xawli anna ni meruma. Mbaa yëg nga ne yow miy wax ak man ci ñaari baat di ko tëwiil, mbaa yëg nga ne wax ji may wax ak yow daa am lu ma ñulug ba taluma lu dul moom, waaye billaay meruma. Taklimuna bihima lam yakun yamnauna bu aydi wisaalin laa taxul banama. Ne ko wax gi may wax ak yow naan ma bama tebuma, ñaari baat yooyu bu mu la naqari, ndax jubluwuma ci lu dul bëgg àggale loo xam ne bu àggee sama njariñ la, sa njariñ la. Wa anna xablu wisaali laysa sa taabin is annahu lwusxa laa taqul tanama. Lu ma bëgg a wax mooy yitte ji ma amoon ci Yàlla, bëgg gi mu bëggoon Yàlla, ñulug gi ko Yàlla ñulug ba ñi gën a foor ci moom, ndax man allamaka xarfan fa huwa mawlaak, te am na fu mu jaar ak Baay Xaadi. Kon ñàkk li ngay dégg muy mu mel ne da koo joxul yitte, ndax am jox na ko yitte, waaye dafa am yitte ju ne ci kawam joo xam ne moo gën a far yeneen yitte. Da ngeen maam Cheikh di wax ci Sëñ Tuubaa: lahu himamun lantiqaa li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min ad-dahri. Maam Cheikh Mbay Kabiru neen Sëñ Tuubaa yitteem ya gën a ndaw xajul ci àdduna, ndax yitteem yu mag amul jeexital, yitteem ja gën a ndaw mu ëpp àdduna. Lu mu wax Abdullahi Addaymaan: alayka yaa muriidu yaa Abdallahi fi kulli saatin bi taqwallahi. Maa ngi lay dénk Abdullah, di dénk ku may dégg te yaakaar ma, di dénk ku may dégg te bokk diine ji, di dénk ku may dégg te sama ndénkaane amel ko njariñ. Maa ngi lay dénk ragalal Yàlla, yow Abdullahi, ragalal Yàlla. Mbokk yi, taqwallah, ragal Yàlla, bàyyi xel Yàlla ci say wax, ci say jëf, mooy rësu maal. Te ya ca nekk nekkul ci leneen. Wa man yattaqillah, wa man yattaqillah, wa man yattaqillah. Yàlla nee na ku ma ragal bàyyi ma xel.
Li gaa ñi wuti di ci sonn, doo ko wuti, moo lay wuti. Wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu laa yahtasib. Wa man yattaqillaaha yukaffir anhu sayyi'aatihi wa yu'zim lahu ajra. Wa man yattaqillaaha. Wa in aradta an takuna naajiya yawma alxiyaamati wa fawzan xaamiya fa sallimi alxalba wa faarixi albida wa laazimi sunnati wabta'i albida alwara. Sëñ Tuubaa nee na Abdallahi, mu ne ko labbayk wala naam mbaa Mbàkke, yépp ay wuyu la. Su dee da ngaa bëgg yowmal xiyaam nga mucc dem aljanna, Yàlla teral la te du la mbugal, du la buntu xataal, du la toroxal, du la tànc. Mu ne ko ah, mu ne ko dénk naa la sa xol bi, fexeel ba setal ko. Fa sallimil xalba. Jàng naa fii laaye léegi. Yonent Yàlla Ibrahima la Yàlla waxoon ne ko bisa ngi ñëw yu bari yu njàpp ne am na fa njariñ, amu fa njariñ. La fa am njariñ mooy xalbun salim. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man atallaaha bi xalbin salimin. Moo tax mu ne ko fa sallimil xalba, defaral sa xol bi. Wa faarixil bidaa, bàyyil bidaa. Murit bi bëgg Yàlla di ko wut day tàqali koog bidaa su bëggee am Yàlla. Ndax alxayru kulluhu fi ittibaayi wa charru kulluhu fi ibtidaayi. Sëñ Tuubaa nee na yi baax yépp mi ngi ci topp sunna, yépp yépp ci bàyyi bañ a topp sunna. Alxayru kulluhu fi ittibaa wa charru kulluhu fi ibtidaa. Kon nag wa laazimi sunnata. Waaw, ma Abdou Aziz nag, yal na Yàlla dolli ko leer, daa waxoon na Sénégal moom bidaa daa jàggi ruur sunna te wàcce gu ko te gisul ku ko xettali. Bidaa daa jàggi sunna ruur te sunna am njariñ nag. Sëñ Tuubaa bu ko Yàlla ne tey jii loo ma ñaan ma may la ko, ñaanu koy milliard, ñaanu koy étage, ñaanu koy carte grise, daf ne ko may ma mën a taxawe farata ak sunna. Inni faqirun ila jadwaaka muftaxirun jutliyal yawma bil mafrudi wa sunani. Waaw, waaw, gaa ñi nag léegi dóor ndax na ma Yàlla jox ay milliards yu ma liggéeyal sëñ bi. Sëñ bi dee su ko baab, ay milliards taxut a liggéeyal sëñ Tuubaa. Xool bu sell ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa. Baax na nag, milliard nag baax na, waaye na tegu fu mu war a tege. Waaye ba ne koy baab sëñ bi, maa ngi lay ñaanal murit nga am milliard yoo liggéeyal sëñ bi. Mu mel ne boobu milliard mënoo liggéeyal sëñ bi. Sëñ bi ñu koy liggéeyal ñu ngi nii ne xal. Sëñ Sam dafay bàyyi ay milliards, waaye li fi bàyyi gaa yi moo gën ay milliards. Li fi sëriñ Sam bàyyi moo gën ay milliards. Wala tufaariq, wala tufaariq, bul tàqalikoog mukk zawil fadaili, borom ngëneel ya. Daa mel ne nag loolu joxoñ la bopp, ana waa tarxiya yéena ko moom. Mooy lan? Mooy borom ngëneel yu mag yooyu Sëñ Tuubaa doon junju. Wa laazimu man laa yazaalu abida li rabbihi ila hudaahu xaayida. Na ngeen fexe ba taqoog moom. Taqoo ci lan? Budul ci jëmm, na nga taqoo ci ay ndigalam, taqoo ci ay éducation, irsaadaatam yi mu fi bàyyi te mu ca. Sëñ Pape Sall wax na ko léegi, ñu néew ci daayira bi ñoo gis sëñ Saam ci bët, aynan bi aynin. Waaye ñi jariñu ci moom laa tuaddu wala tuxsa. Lu tax? Dañoo topp, dañoo taqoog moom, du ci zaahir mais ci baatin. Wala tusaaxib, bul ànd ak, bul jaxasool zawi razaili, borom bon bon ya, ñi nga xam ne seen jukko kawewut, na nga leen fa bàyyi. Lu mu ca teg, wala tazal mudaawiyan li aybika wala tutaalian uyuba xayrika. Abdoulaye Daymaan mu ne ko Mbàkke Bàlla, mu ne ko soo bëggee mucc, sa ayib bi bopp yi na la doy. Sëñ Tuubaa day wax ne wa aynuka in absar ilayka maayiban faxul yaa aynu linnaasi ayunu. Nee na bu sa bët gisee sikkas jàmbar ba nga wax ne ko bët yaa sob, ba nga fii kilo di tudd liibar, da ngaa ba fii kilo di tudd liibar. Yëgal ne bët bi nga am ba xoolal waa ji ayibam, am nga ayib bi ñu toll te nit ñi am nañu bët. Njàngale mu sincère la, njàngale mu nuru lu suufe te kawe. Te liy tax a mucc da cee bokk, fexe ba mucc ci àq nit ñi, ndax bàkkaar ñett la: bi Yàlla dul jéggale, bi muy jéggale, bi yoonam nekkul. Bi yoonam nekkul nag moo gën a mat a moyu.
Yàlla loo ko tooñ, donte lee toll ne ni duusi géej gi, jéggal ko du ko wàññi dara, jéggal la du ko wàññi dara. Soo ko wutalee moroom nag, mu ne la boobu du ma ko jéggale. Nga tooñ sa moroom, mu ne saa yoon nekku ci, demal ci moom mu jéggal la. Kon ñett yi bu gën a garaaw mooy bi nga xam ne yoonu Yàlla nekku ci. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko wala tazal mudaawiyan li aybika wala tutaalian uyuba xayrika. Wajtani ban, rikk na nga moytu, rikk na nga daw, rikk na nga teet, rikk na nga bàyyi, rikk na nga sori. Maa nahaakal jaliilu, lu la Yàlla tere bàyyil. Tere wu la pour intérêt am, dalaa tere pour sa intérêt, Yàlla na nga ko xam. Lu mu la digal njariñam taxul, sa njariñ a tax, Yàlla na nga ko xam. Yim la digal yépp mën nga koo def, yim la tere mën nga koo bàyyi, mbaa lu tuut nga ci munta bàyyi. Te lu mu la digal du njariñam, sa njariñ la, lu mu la tere du loram, sa lor la. Ku amoon xel moo mën a xellee lu lay jariñ. Ndigali sunu borom yi da nga koy njëkkante, te ndigal yi boo ko njëkkantee rek moo lay indil ya nga bëgg. Te taqwallaahi googu ma doon wax muy tuqaa, bu dee àdduna ngay wut wërsëg, juróom benn koy joxe. Ku am kayit bindal: tuqan, tawakkulun, taxarruku, salaatun, sadaxatun, summa istixfaaru. Juróom benn yii ku ci sax, ku am nga am, ku amul nga am, te la nga am dana barkeel, te da nga ko jëriñoo fii ak fa nu jëm. Mooy ragal Yàlla, wàkkiirlu ci Yàlla, nangoo yëngutu. Waaw, waxuma rek jàng ñaari xadis, ñaari xasida, jël kaala gàll ci sa kaw di ñiiŋ ak kii ku la bu la nuyoo sax ngay joxe cati baaraam. Boobu doxul. Murit day liggéey, ab julit day liggéey. Sëñ Tuubaa nee na: wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslim bi xayri waham. Sàkk lu dagan, man cee yor sa njaboot, yor ci sa bopp, ba ku la wërta manal du la manal, ku la wërta sañal du la sañal. Nee na loolu farata la, donte la ñëwul ci téere yi. Te bari na kook bu la mënalee rek sañal la, lam lay sañal Yàlla na fekk mu war la koo sañ. Moo tax al ibadatu wal xidma, liggéey. Kon da ngay wax tuqan, taxarrukun, tawakkulu, salaatun, sadaxatun, suma istixfaaru. Ragal Yàlla ba lu baaxul nga baax, wéeru ci Yàlla ba loo amul xam ne moo la ko xañ, nangoo futtiku liggéey. Ndax ma dar dar moom, Cheikh Abdoulaye Mbacke nee na bu darul kenn it dar boppam. Ma dar dar bu darul boppam dar dar boppam. Ñax far soxla su të faju, man ab laat miinu ma ko, te bu ko miinu rek kenn miinu ko. Ñàkk wu të far, bis bu ne ngay dar dari di xëyee ko gon te say soxla mënoo ca dara. Cheikh Abdoulaye Mbacke nee na loolu miinu ko. Na mu waxe woon ne àjjana joo xam ne amul jaamu Yàlla ak teraange àdduna joo amul liggéey, ku am fu mu am demal wuti ko fii ci Abdou Lahad amu fi, te lu amul fa mu am amu ko. Ndax bu dee xej ak gëm Sëñ Tuubaa, mën a liggéeyal Yàlla ak ragal Yàlla ak futtiku, kenn jiituwu ko ci. Damay wax ne ñett bu ñu leen bàyyi woon xel di leen déglu ni ñu leen war a dégloo ak jag Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, Serigne Sam Mbaye rahmatullahi alayhi, sunu waa ji. Luñ la wax jëlal. Dama ne benn waay ñett laay déglu, mu ne ma boo ko bawul de kenn du la ëpp xam-xam, ndax seeni teen du dëy te du jeex, te ndox ma neex na te yomb naa jot. Waaw, xam-xamu Serigne Sam, ban boroom xam-xam ngeen dégg ci àdduna mu yéwén ci ni Sëñ Sam yéwén ci xam-xam? Waxoon naa fii ne kiy dem ci géej gi, ci gaal gi, day yóbbaale Sëñ Sam. Ministre bi yor ko ci palaasam, jaay ko bant bi ne Ousmane Fall yor Sëñ Sam ci këram, keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu. Kan la mën a loolu? Kon ku jëriñuwut ci yow la, waaye ki war a jariñee joxe na lu ñu war a jariñoo. Soo nangoo digali Yàlla yi, bàyyi tereem yi, Sëñ Tuubaa nee na yaysuru alayka fi'lu ma amaraka. Boo bàyyee bon bon yim la Yàlla tere, def yim la digal, yi nga bëgg day yomb ci yow. Nee na lii nag lu gàtt la cib dégg, waaye aka bari. Ndénkaanam nag moom li tax mu mat a bàyyi xel mooy Sëñ Tuubaa bu la dénkee ba pare soxlawul jaajëf, waxuma nga di ko neexal de. Haakum nasihati lakum fatarbahu dunya wa uxra maa xawmin aflahu. Nee na bu ma la digalee nga def, xam nga lu mu lay jural? Nga ne ko déedéet. Mu ne bu yowmal xiyaamee ña Yàlla tere teral ca ngay bokk. Su ma la digalee nga lànk bañ a def, mu ne bu yowmal xiyaamee ña Yàlla toroxal ca ngay bokk. Teral ak toroxal nag soree nañ. Ko xam li lay teral te wuti woo ko doo nit, ko xam li lay toroxal te di ko wuti doo nit. Ñaar ñi kenn du ci nit. Mooy kiy def lu koy toroxal ak kiy ñàkk a def li koy teral, kenn du ci nit. Wala tusaahib, bul ànd ak xayra man yurshiduka, ku dul ku dul yokk diine ak jom ak fulla ak ngor, bul ànd ak moom. Ndax Sëñ Tuubaa nee na kul ma shiita tafal mislahu Wa xaalil man shiita taqdu shakla. Lekka lu la neex da nga jëf lu ni mel, waaye àndal ak ku la neex da nga xëy doon ko. Waaw, diwum diw moo dégg fii laa ko waxe woon, lam diwoo lëg la ko diw. Diw diw moo dégg lam diwoo la ko diw. Wolof juumuñu, luñ tee wax dañ koy léeb. Wan ma sa xarit ma wax la sa jukko. Ku am xarit lu mu togg reer bu desee mu yàkkal la ca. Gis nga bëgg Yàlla gi, namm Yàlla gi, wut Yàlla gi, nimse Yàlla gi, ba génnee fomeek ni ko Pape Sall doon waxee, ay xale yu tuuti ju dëgg dëgg mal Yàlla mu jaral leen lu ne. Sëñ Saama reer ba mu des mu jégg mu jox leen. Loolu mooy desitu sëñ Saam, loolu mooy gànjaru sëriñ Saam, loolu la ñuy donn ci moom, loolu la ñu jàngal, moom la ñu jox, loolu la ñu tuuf. Moo tax wala tusaaxib, bul ànd ak xayra man yurshiduka. Wanaa yi na nga sori, wanaa yi na nga daw. Mbàkke koy daw ak a sori, mu ne kulla saaxibun yuhlikuka, képp ku lay dugal ci garaawaali, képp ku lay dugal ci garaawaali, Sëñ Tuubaa nee na moytu ko, daw ko, sori ko soo bëggee mucc. Ndax ñax gu wow day lakk gu tooy bu taat yi jegee, ñax gu wow day lakk gu tooy bu taat yi jegee. Te du man képp bokkuma ca da koo gën. Lu tax mu ne is aka bari rubba xumrin xat xadaa nabila bi suxbati saalixi laa tamila. Nee na bari yaa na kuñ xeeboon ñu xëy xëy naw ko, mu Mbàkke lu ko ko may, mu ne daa fekk ñu baax ñu ànd ak ñoom ñu wàllu ko jukko. Jëlal ndox teg ci taal, léegi wut kaw dir digale ko, maanaam jël kaw dir, jël ndox, jël taal ci suuf, bu ci kanamee boo laalee ndox, ndox soppi jukko. Lu tax? Daa yàgg ci taal. Ànd ak ko baax baax rek, ànd ak ko bon bon rek. Moo tax Sëñ Tuubaa ne bariyaana ku ñu xeeboon xëy di ko naw parce que daa ànd ak ko, waaye bariyaana ku ñu nawoon xëy di ko xeeb daa ànd ak ku bon. Kon nag kun mutawakkilan ala rahmani fi kulli waxtin yaa fata daymaani. Sëñ Tuubaa nee na ko na nga wéeru ci Yàlla, na la Yàlla doy. Sëñ Tuubaa da ko jàngale woon ca xaalu liyar kan li abwaabi salaatini, ko ne demal ci bunti gu buur yi, am nangam am nangam am nangam, ne déedéet, xasbi rabbi waktafaytu bi wala suraadiya xayral ilmi wa Yàlla doy na ma doyloo. Bari na ko Yàlla doy na waaye doyloo. Yàgg mukk ba nga daanu. Koo wéeru ku dul Yàlla nag buy daanu ngay daanu. Wa man tawasala wa bi waasilin wasal, wa man tawasala bi aksin fasal. Kon in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi. Ngeen baal ma àq.